ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmani rahim. Kon tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom ñaar, mooy 17 ci sunu jotaayu alburdatul madih lil allaama al busayri rahimahullahu taala. Al busayri mi ngi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xafadta kulla maqaamin bil idaafati id nuudiita bir rafci misla al mufradi al alami. Mu ne xafadta suufeel nga kulla maqaamin mépp maqaama bil idaafati ca sësale ga, muy ca daafe ga. Al idaafatu ci naxu mooy sësale. Is nuudiita bañu la woowee, is ngir nuudiita woowees na la yow yonent bi bir rafi ca yëkkati ga, mislal mufradi kem mufrad ma al alami madi alam, madi alam. Al Busiri bayit wi da cee feeñal ak mën a wayam lool. Day tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ne kuy jël baati naxu, xam-xamu naxu mooy grammaire arabe, di ko ca tagg. Ndax gis nga baatub alxafdu, alxafdu mooy maska ci suuf. Niki boo jëlee baatub bismillahi, baatub allahi, maska googu dañ ñaan dafa xafad, dafa xafad, ñu ko maas ci suuf. Waaye fekk nag alxafdu day firi ak suufe. Kon bu nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dangaa xafad, képp koo xam ne dañ la koo sësale rek da nga koy xafat. Maanaam yonent bi buñ ko tuddee keneen kuñ tuddaat daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy kawee day tax ñu fàtte kooka, may yonent bi ni mu baree day tax dañuy fàtte kooka. Loolu du so rek la ko Sëñ Tuubaa doon wax rek naan ko lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin iza lam yakun li shamsi izhaaru. Jant heure boo indee weer teg ko ci wetam da ngay fàtte weer wi, ndax jant bi daa gën a leer. Mi ngi mel ne digg bëccëg gi bu ci weer wi génnoon ñu bari du njëg ne weer wi génn na sax, te moo ne weer am na ak leer moo ne. Yonent bi sala képp ku ñu ko idaafaal, képp ku ñu ko jegeel dendaleel, kooka day suufe. Sëñ Tuubaa nee noon falaa taqiisu bna Abdullahi bil fudala, ndax innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Yonent bi bu leen ko jéem a tëkkale kenn. Léeg-léeg nga dégg nit ko dof naan yonent bi moog diwa tolloog nangam, loolu waxe ko xamut la. Doomi Abdullah ji bu leen ko tëkkalee kenn ci gaa yu baax yi, gaa yu baax yi, ndax kat biddiw heure bu weer génnee day kenn du gisati leeru biddiw. Ok, mi ngi noonu. Moo tax mu ne ko xafata suufeel nga kulla maqaamin mépp maqaama bil idaafati ca daafe ga, buñ la ko dendalee ca sësale ga, maqaama muñ la jegal rek nga wat ko mu daanu, ndax danga koy ëpp doole. Naka noonu mu jëfandikoo waat moom it ne ndax yow dafa mel na ngay mufradul alam moo xam ne dañ koo woo, maanaam munaada mufradul alam. Munaada mooy loo xam ne dañ koo woo, dañ ko woo. Lim jublu ci arrafon gi nga naxu daa am rafon, daa am mufrad, daa am alam. Arrafon mooy mask ak lonk, donte am na yeneen yu koy jëmmal. Al mufrad mooy loo xam ne lenn rek la, du ñaar du ñett. Al alam mooy koo xam ne dafa ràññiku, dafa ràññiku lool. Xanaa bu ñu ko waxee kenn du ko tëkk, kenn du ko jaawale keneen. Gis nga arrafon gi da ciy jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga dafa yëkkati ko daraja. Al mufrad mooy yonent bi amul ndend, day su ko tëkkale kenn, dafa wéet ci ni ko yàlla may, amul kenn ku ñuy tëkkaleel moom. Donte am na ay moroom nag ci wàllu doon ay yonent ak yu mel noonu, waaye nag moo leen gën a kawe ay garaat. Mel na ñoo bokk benn yenn daara ji. Gis nga daara ji Ñi nekk ci daara ji ñëpp ñi ngi ci daara ji de, kon ñoo bokk daara ji. Diw ñoo bokkoon daara, neex naa wax, waaye est-ce que nag yéen a tolloo woon? Waaw, diw moom mu mokkal bu yàgg ba beq bind ay kaamil ba jàng xam-xam, nga tollu baasin, waaye yéen a bokk daara nag moom. Waaye nag lam la rawee moom jéggi na dayoo. Al mufrad kon al alam, alam mooy nee naa la mooy ku ràññiku wala lu ràññiku, loo xam ne bu ñu ko tuddee kenn du ko jaawaleeg dara, kenn du ne bii lay wax wala bee. Fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu jekkoon jekk daan ne ndeysaan man de bëggoon naa siyaare ji ngën gi mbindeef. Ah, defe ngeen nit ñi danañ ko jaawale naan waa kii kum jubli ci ngën gi mbindeef, kenn dana ko wax. Ndax ngën gi mbindeef kenn la, dafa ràññiku, daa leer nañ. Waaw, ma ne bëggoon naa siyaare ji sangub mbindeef yi, kan lañ koy jaawaleel? Kan lañ koy jaawaleel? Ndax dañ naan kii ndax yonent bi la bëgg a wax wala nit ku baax sàngam la bëgg a wax? Déedéet, dañu xam directement ne kii yonent bi lay wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax. Ndeysaan, boo ne man de ni ma bëgg Muhammad moom daa jéggi dayoo, ñi tudd Muhammad bari nañ de, waaye ca saasa xel yi day am ci kom dem. Loolu mooy alam. Alam mooy loo xam ne boo ko tuddee day ràññiku, day ràññiku lool ba nga xam ne nit ñi seen xel day xam ne yow mii de, donte am na ñu tudd Muhammad, dégg nga, donte am na ay sang yu bari, waaye nag dañu xam ne kële ngay waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon li mu ko bëgg a wax rek mooy képp kuñ la tëkkaleel day mujj tuuti, day mujj sew, ndax may Yàlla yi dafa bari ci yow. Yaay borom daraja ju yëkkatiku ji, yaay ki nga xam ne may ga ko Yàlla defal defalu ko kenn, waaye yaay ko ràññee ko ke. Munaada mufrad alam, loolu ñuy jàng na ko xam nañ ko. Kayma tafuuza, baatub kayma baatub li kay rek la woon, li kay tafuuza ngir nga tuufu, maa gi zaida la nee ñu. Kayma tafuuza ngir nga tuufu, ngir nga am bi was leen ci ak jokk, maanaam Yàlla dalaa yéegal ba ca moom ba mu demee al Isra wal mi'raj, ngir Yàlla defal ko ab cër, cër bu rëy, bi was leen ci ak jokk ay mustatirin gumu aji suturawu, mooy bi waslin mustatirin ci jokk goo xam ne dafa nëbbu, mooy kenn mënu koo xam. Ay mustatirin gumu ci ak suturawu anil uyuni walis badiya wa sirrin, ak it ngir nga am mbóot ay muktatimin gumu ci aji nëbbu. Yàlla ba mu ko yéegalee ca moom, Yàlla da ko bëgg jox daraja joo xam ne ak ay leer yoo xam ne xel aggu fa, kenn mënu koo xam nu mu doon. Waaye Yàlla jox ko ay secret yoo xam ne yu nëbb lay doon, seen diggante rek lay doon. Kayma tafuuza ngir nga tuufu bi was leen ci ak jokk, jege Yàlla lool, ay mustatirin gumu ci ak nëbb, mooy nëbb na gumu ci ak nëbb, anil uyuni walis bët yi, bët mënu ko gis, wa sirrin ak nga tuufu ci am mbóot, wa sirrin ak secret, ay muktatimin gumu ci ak nëbbatu. Nga Sëñ Tuubaa ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun. Muxayyabatun mooy lan? Lu ñu fàddul la, lu ñu nëbb la, lu ñu kenn mënu koo xam. Waaye boo ci bëggee xam tuuti nag, mu ne fal taqra an suurata nañ mi, demal nga jàng suurata nañ mi, nga dégg na Alxuraan waxe. Suma danaa fatadalla fakkaana qaaba xawsayn aw adnaa, su ko defee awxaa ila abdihi ma awxaa, Yàlla wax ko lam ko wax, lam ko wax lu mu doon dañ koo xam, wax na ko lam ko wax. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Mu ne ko fa xusta, làq nga yow yonante bi, daa mel ne kuy jàkkaarloog moom nag, làq nga kulla faxaarin gépp ndam, xayri mushtarakin mbir mum doo ko ñu bokkaaleel, wa juzta jéggi nga kulla maqaamin mépp maqaama xayri musdahamin mbir mum doo aji raj-raj loo, mooy doo aji buuxante. Bàyyi xel firi mi ndax am na ci solo, ndax dañuy bàyyi xel naxu bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem xeeti ndam yi rek làq nga ko. Xusta mi ngi jóge ci xaasa, jàng ngeen xaasa, sala alayhi lahu ma xaasa saraf, xaasa làq na. Fa xusta làq nga kulla faxaarin bépp ndam, mooy alfaxru. Waaye nag xayri mushtarakin doo ku ñu bokkaaleel. Ndam yi nga làq nekkul daa am ñoo ko bokkal de, yow dong yaa ko làq. Da ci am loo xam yonent bi dong moo ko ni kii asafaatul kubra yowmal xiyaam moom dong moo ko am, donte yonent yi bari nañu. Kuñ dem nga man sama bopp laatal, yaqulu Kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaquutu ummati yarham xayra man rahima. Kuñ dem nga ne saa bopp laa tal ci nit ñu baax ji, ñëw ci yonante bi mu génn nit ñi ci situation bi dem ñaan Yàlla. Dara jooju moom rek moo ko am. Al maqaam al mahmud, al wasila, al xawdu, mooy kawsara, am na yoo xam yonante bi dong moo ko am. Kon làq nga ndam bépp ndam, waaye nag nekkul da nga koo bokkaale kenn, xayri mushtarakin, doo ku ñu bokkaaleel. Jéggi nga maqaama yépp, te ba nga koy jéggi nekkul ne nit ñi dañoon boo xanteeg yooyu, nit ñu baax ñi ngay jéggi, ñoom it ñu jéggi, ñoom yam nañ fa ñu war a yam, mënuñu laa jege. Ndax bul fàtte ne waxoon na fële ca ginnaaw, xataa isaa lam tadax shahwan li mustabixin mina dunuy wala marxan, kan amul kenn kuy boo xanteeg moom. Wa jalla màgg na miqdaaru ma tolluwaayu la nga xamee ne wuliita wala boog wulliita méngalees na la ko min rotabin ci ay martaba. Wa azza jafe na muy tëna idraaku ma dab la nga xamee ne uliita joxees na la ko min niami ci ay xéewal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li la Yàlla féetale ci ay daraja rëy na lool, jalla rëy na lool. Waaye nag li la Yàlla jox ci xéewal nag ngir nit keneen am ko ku bokkut ak yow, loolu mun tëna, bal jomm na, mustaxil, loolu tëna. Wa azza jafe na idraaku ma dab mooy jot la nga xamee ne uulita joxees na la ko min niami ci ay xéewal, mooy jamu ni'ma. Kon lu ci des mu ne bushra mbég daal lanaa ñeel nanu, ñeel nañu ñan, ñun ñan, mu ne ma'sharal islaami, ñun mboolem waa lislaam, ñun waa lislaam mbég ñeel nañu, am nañ xéewal de. Inna lanaa naka ñeel nanu minal inaayati ci ak jagle rukk naan ab ponk xayra munhadimi bopp du aji màbb. Lu waral loolu? Mu ne lamma daa ba mu wootee allahu Yàlla daayina aji woosunu li taatihi ngir ak toppam, waaye nag daf ñoo woo bi akramil xalqi, jaare ko ci bi akramil rusli, jaare ko ci ki gën a tedd ca yonante ya. Booba kunnaa ci la ñu nekke akramal umami, di gën gaa tedd xeet. Waaw, ku mën a way la ndeysaan. Nee na yéem naa xéewal goo xam ne ñun waa lislaam am nañ ko. Waaw, yéem naa xéewal goo xam ne ñun waa lislaam am nañ ko. Am nañ ak jagle goo xam ne jeex na ba yowmal xiyaam du dañati. Mooy rukk nan xayra mun hadimi, mooy bu fekkoon ab ponk la, maanaam ab poto buñ tabax la, du màbbati. Am nañ poto bu dëgër, Yàlla jox nañu jagle gu rëy goo xam ne du màbbati, mooy du suufeeti. Nga ne ko lu waral lool? Mu ne ndax Yàlla mi nga xam ne day woo mbindeef yi ngir ñu wuy ji ko, wéetal ko, di ko topp, dafa tànn ngën gi yonent mu jox ñu ko ñun xeet wii. Bi Yàlla tànnee ngën gi yonent jox ñu ko nag, loolu li muy teg kon mooy ñun ñooy ngën gi xeet. Kuntum xayra umma. Dégg nga, Yàlla daf ñoo jox ngën gi yonent, te comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suñ biir la nekk, kon ñun yonent bi daf ñuy yóbbaale darajaam, ñuy dañuy nekkaale ngën gi aw xeet. Waaw, ngën gi xeet gi nag day sukkandiku ci ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar, da ngeen di digle lu baax, di terente lu bon, di laabirante, tey gëm Yàlla. Kon nag bushra yéem naa am mbég lanaa ñeel nu ma'sharal islaami, ñun mboole waa islaam de. Inna lanaa naka ñeel nañu minal inaayati ci ak jagle. Jagle mooy loo xam Yàlla moo ñu ko defal rek. Rukk nan ab ponk xayra munhadimi, bob du aji màbb. Lamma daa ba wootee allahu Yàlla daahina aji woosunu li taatihi, bu la neex nga firi ko ngir ak wéetalam, taat de firi topp, waaye fii maanaam dëgg-dëgg ak wéetal moom la gën a jekk. Bi akramil xalqi mu wooye ñu ci gën gaa, bi akrami rusli, ñu jéggalu, bi akrami rusli mu wooye ñu ci gën gaa tedd yonent. Kun naa ci la ñu nekke akramal umami, di gën gaa tedd ca xeet ya, xeet yépp ñoo ci gën. Wallahu a'lam.